Waa koñ bi.
Waa, asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, comme ni ma koy defee saa su ne seen émission Sanneeku. Ah, seet si artiste boo xamante ni kenn dootu ko gaam-gaamee ci mim réew.
Waa Mayoro TV, man de bëgg naa leen loole. Sama mag Taala Ba, doomu yaayu mama, nuyu naa leen ndeysaan.
Xanaa dootoo leen ko werante de, ndaanaan piir laa génnee. Nee naa man fu ne dinaa fa dugg. Artiste foo mënti nekk, xamal ne dama ngay génnee xëcc nga ba nga ñëw ci Sànneeku. Kenn du ma réer, yéen ñëppay génn.
Waa koñ bi.
Sànneeku ay ndaw ñoo koy def, nekk ay liggéeykat. Ma leen di ñaanal Yàlla parce que Yàlla El Hadj Ndiaye mooy Yàlla ñu yor Sànneeku. Rêve la amoon rek, am yéenam liggéey. Ba yow am 2S tey. Youssou Ndour noonu. Kon Yàlla nañ dem ba nekk télé boo xam te da leen di fekk si, incha Allah.
Amin, amin.
Biir Dakar.
Incha Allah.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Sama tama rek.
Waaw, sax sa tama.
Sama tama rek.
Waaw.
Kenn du moom. Maa lay nuyu.
Man tama gi Laa bëgg nga wax ma lu mu doon.
Tama ji. Waaw, tama ji moom ku ne xam na li mu doon. Dëru mbëtt laa ko fore.
Création ngeen bëgg a dégg tey, fi ngeen koy déggee. Nee naa animatrice xale lay doon, caméraman xale, DG ba sax gone lay doon. Ay ca.
Waaw, mais non, boo gisee di tax ñu naan góor gi toj na Yëmbal, toj na Parcelle, toj na Géejawaay. Ndax parce que dañoo nekk ci benn domaine boo xam muy aar. Yàlla na doon ñuy tëgg sabar boole ko ak leneen nag. Bi ñëwee dañoo fekk ay sabar kàcce ci xew yi. Ñu fexe ba indi clavier, indi batterie, indi ay woykat, indi lu ne. Ba léegi fexe naa ba jeune talent yi nekk ci banlieue bi yëpp, ku ci xew la da ngay jéem a def comme noonu. Xam nga, fexe nañ tamit ba tëggkat sabar yi, ku ci doon tëgg di fay ko 50 000, léegi di nga fay ko 100 000 wala 200 000.
Fa xel yay daje, waaye ku ca yëndoo gi leen bëggoon war a ràññil safam e nee leen felfelaale ko e xale bi dugg sil, waaye dugg sil na neex a neex.
Sànneeku leen felfelaale, man de bëgg naa leen.
Waaye dégg nga loolu.
Émission Sànneeku dëgg-dëgg ñëpp moom la ñuy seetaan, émission bi xew ci jamono.
Mais dama juddoo ci këru ngéwal gu mag. Li Balla naan ñu xaalisu làmb lan ma ngénte, man mën naa ne sama papa dafa dëggi ba ñëw jël xaalisu programme bi ngéntee ma ko. Kon kooku bu tëggul ba bongoowul, bal dina tàkk sama kaw comme ni ko taasukat yi di waxee.
Loo doon nag day dëgër. Loo doon bëgg ko day dëgër.
Bokk ci famille ma jaaga may sa joor xaar mbay di sama bàjjan. Bokk ak sama papa benn baay. Père Zora bi def théâtre nii nekk sama grand frère. Ma nekk doomu géwél, ñaari géwél jur ma nag. Kon man su ma wayul xawma lu may def, waaye rek moo ma war.
May taasukat, samay mbokk di géwal di taasukat, ma dëkk Maareen tubaarkàlla, bëgg taasu def ko ci sama xol, commencé ko di ko taasu nag, lu ne daa am fu ko Yàlla di jaare, waa leget gi Yàlla jaarale ko foofu.
Mani xoolal li ma wax ci aawo yi, kenn du ko dindi. Nga ni góor gi li nga wax ci aawo yi, mani ñaareel yaa ñu sonal. Yàgg nga ñëw la jël letu nga ba tàyyi sax ndonk su yaa ñu sonal, xasan na ba tàyyi tataxul nga dem, yaa ñu la jël. Waaw waaw, ren gii aawo am na ndam.
Waa fii yëngatu na de. Nee naa la ni ngay demee saa su ne ak Sànneeku, dañuy dënga ba mu neex.
Waa Mayoro TV, man de bëgg naa leen, woo naa leen te dëgg-dëgg seen liggéey rafet na.
Taala ba taala sama doom ji ndumey sa yaay Alaaji ma yoroy sambay baayam bi bu dee la ko góor dimee sa njaafu taalibe sëñ Babacar Sy bi.
Waaw waaw.
Ndumbe sàmb sa yaay fa mu toogoon nag jógoogu fi, waaye Musaay sa baay góor ma su koo yab ba fee mu toog. Taala ba taala sama doom ji am nga bàjjan lawbe lan koy wax, yaa ñàkk a ñaaw.
Dem leen rek, toq toq gënu rek.
Amin.
Yàlla na ba mu ëpp nii.
Mais damay jógaale ak moom sànneeku. Nee naa la sànneeku, man dama ciy bëgg a def loo xamante ni ñëppay taf gémmiñ.
Xale bu ko fecci ma may la junni, ku ko mën nii la koy defee. Yow mama oh nangi nangi na nangi nangil